Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Mos naa ko wax ci benn jataay, benn waay wax ci wax ju jégg dayoo, ne wax ju dafa haram. Fa ma bëgg yóbbu, xam ngeen fan la? Lii na benn aaye bu yàgg pour inkaare ba ko, te aaye bi moom lay duma. Ma ngay daw ci la Yàlla waxoon ci Alquran ne Yàlla laysa ka mislihi shay'un. Fa la bëgg a làqu ji, waaye su fa làqoo dana ko génnee wa huwa samiul basir. Te samihu mooy yonent Yàlla Muhammad, basir mooy Cheikh. Ñaari Yàlla, xam nga dama woon benn melo Yàlla, léegi maa ngi yaa Yàlla am na ñaari melo léegi. Nubuwa melaw zaatu la, wilaaya melaw zaatu la. Te nubuwa ki ko moom yonent Yàlla Muhammad, kii moom wilaaya mooy Cheikh Tidiane. Al wilaayatu tafajjarat saafiya. Kon Yàlla waxuma benn melo sax na, waaye Yàlla am na ñaari melo. Te soo góorgóorloo man Yàlla am na ñetti melo. Inna samha wal basara wal fuaada. Samha mooy Cheikhu Tidiane. Dooy nag. Inna samha mooy borom Makka, wal basara mooy borom Faas, borom xol yi, wal fuaada. Kooku mooy Cheikhul Islam. Jàngoor yi ne ci xol yi, ki koy faj, ki koy opéré mu sell, kooku mooy Cheikhul Islam. Moo tax mu ne aw jëdd ni àqan li jabril kasri fa innani wakiilu sirri sirri. Mu ne man Cheikh Ibrahim dama ñëw pour faj damm-damm yi. Ndeysaan dafa bay teggin rek, dafa baax rek, waaye gaa yi ëpp sax damm-damm. Ki gëm Yàlla, gëm yonent Yàlla Muhammad, lu mu am amul damm-damm bu rëy, te su ko fajut bu dee dem safara. Te kii jokkal Yàlla ak jaam ñi mooy Cheikh Ibrahim. Am na ku gëm yonent Yàlla Muhammad wii di Seexu Tijaan, damm-damm la ci islam. Ak koo mën a doon, ak ku la mën a jur, nga gëm yonent Yàlla Muhammad wii di Cheikh Tidiane, damm-damm la. Ki koy faj mooy Cheikh Ibrahim. Loolu moo tax bàyyi dénkaane jàpp leen tariqa Tijaan. Cheikh Ibrahim nee na yéen maa ngeen dénkee ñëpp ngeen jàpp tariqa Cheikhu Tidiane. Waaye boobu soxla ko ma, li ma soxla mooy bàyyi na ne man Tijaan la. Ba tey soxla ma wëy boobu. Li ma bëgg a wax rek mooy lii bàyyi wër àddina bi yëpp, jàngale islam, jàng tariqa Tijaan, doo jàngale boppam. Lii mooy kiimtaan. Kii mooy ki nga xam ne mooy ki mat. Bàyyi su demee ci mbooloo yi nga xam ne ay yéeféer lañ, dafa ni gëm loo Yàlla bañ gëm ko, mu gëm la yonent Yàlla Muhammad bañ gëm ko, mu ñëw Cheikhu Tidiane bañ gëm ko, mu doon indi moom li mu indi moom Cheikh Ibrahim. Kii mooy ki maandu. Moo tax bàyyi ne kon fa lii fii tariqal xatmi ahmada manhaju, ama tariqal xayri laa atanahaju, tariqun biha tulfa jaraaymi kullaha, waaye yoo fi léegi ne mu wëlli jub.
فلي في طريق القادم أحمد منهج، وأما طريق الخير لا أتنهج.